Donc Mbacké, comité départemental bu Mbacké day féete journée internationale de la Croix-Rouge et du Croissant Rouge, ñu koy wax le 8 mai. Ah, 8 mai nag li koy indi mooy xam nga ne ki sañ ci Croix-Rouge di Henri Dunant, ñëpp xam ko ci histoire wala ci taarixu Croix-Rouge, dañuy jagleel anniversaire am, mooy bis bu mu ganee àdduna, muy le 8 mai. Donc day baax chaque année le 8 mai su jotee ci àdduna bi yëpp, rawatina fii ci Sénégal, dañ koy sargal moom Henri Dunant mi nga xam ne moom moo créé Croix-Rouge wala CICR. Moo tax fii ci département Mbacké ñun itam ci ñu activité ñu koy def at mu jot. Ren nag ñu sargal ko, waaye nag comme du benn bis rek, 8 mai soo ci duggee, bis bu nekk ci weeru 8 mai, ci 8 mai, ci mai pardon, bis la mun mën a sargale Henri Dunant. Moo tax Croix-Rouge départemental bu Mbacké ànd ak ay secouristes, ay anciens ak comité départemental, sunu président El Hadj Mbaye Sall jiite ko, ñuy sargal 8 mai ci ay fanees yu wutee wute wute. Léegi nag ñu jéggal joxoon ko nag kuréel gu ndaw goo xam ne dafa bokk ci bànqaasi Croix-Rouge départemental, muy réponse aux catastrophes, ñoom ñu doxal organisation bi. Waaye comité départemental bu Mbacké ñoo organisé journée bii nga xam ne comme ni ko Dakar organisé niveau national, Mbacké organisé ko au niveau départemental. Kon moo waral tey Sidi ñu rajo fi tey pour sargal Henri Dunant ci bisam bi. Comme ni nga ko xamee, chaque année Croix-Rouge day génne thème su 8 mai jotee. Thème ren bi nag mooy « Faisons tout avec le cœur », muy thème bu am solo bu dëppook volontariat, mooy looy def, def ko ak sa xol, def ko ak yéene, def ko ak engagement, def ko te Yàlla tax, te bañ cee wut njëstal. Te yow mi def secourisme wala ñun ñi ko def secourisme, xam nañ ne Croix-Rouge jëfam yépp day def te Yàlla tax. Volontariat lay dafa bokk ci principe am, impartialité, humanité, ñett yooyu rek doy na ci ne def te Yàlla tax. Moo tax su thème bi ñëwee dafa ànd ak suñu mbubbu mi ñuy ràngoo bët bu set di ko jëfee ci terrain bi. Kon Croix-Rouge départemental bu Mbacké, thème bi dafa fekk mu nekk ci, moo tax mu neex a waxtaane. Waxtaane googu nag moo tax ñu jël kenn ci ñun koo xam ne suñu élément la, di élément Croix-Rouge département Mbacké, muy monsieur Diabel Dramé, di secouriste diplômé, waaye nag Yàlla may ko xam-xam ci pàcc ci diine ak beneen xam-xamu yenn yi mu ñu waxtaane ci, waaye ànd ko ak ay formateur ñu jege ko di siddoog moom thème bi ba gën koo tas. Kon ci loolu la nekkan tey. Mais benn activité nag ci journée bi nga xam te ne organisé nañ ko, muy thème bi, waxtaane ko ba ku nekk ci ñun, mu di ancien, mu di nouveau, ak comité bi am ab yóbbal ba soo fi jógee ndeke xam ne thème bi gën na maa ñaax, gën na maa soññ ba la ma doon def benn la, waaye naa ko ñaar ak ñett bu fukk. Moo tax thème bi ñu waxtaane ko tey, Sidi. Ñoo ngi ko dund bu baax, ndax biñ ko waxtaanee gis nañ ne activité yi Croix-Rouge département yëpp yi def, mënoo koo def sans nga am xol, sans nga am engagement, sans nga am def te Yàlla tax. Kon faisons tout avec le cœur. Bépp activité Croix-Rouge bu Mbacké def ci biir thème boobu, dafa am activité yoo xam ne ñoom dañ ko def, mooy dem ci béréb yi nga xam te ne bii ay service la, askan wi dafa daje ay téeméer téeméer nit bu set, muy police département, police bu Mbacké. Te gis nañ ñooñu dañuy tuburanke fu ñu toog. Faisons tout avec le cœur tax ñu dem jëfal leen ay banc écologique, ay toogukaay yoo xam ni su fa askan wa ñëwetee ngir seen soxla mën a faju, ñu mën a am toog fu noppaloo ba yooya. Réponse aux catastrophes ànd ko comité départemental def fa lu tolloog 21 banc boo xam ay tookaay la, fekk lan fa defan nag ci weer yële passé ko nga xam ne dayoo ba doy na ci ndigalal commissaire bi nga xam ne moo jiite police bu Mbacké. Ah, jërëjëf. Yemunu foofa, gis nañ ne faisons tout avec le cœur aussi mooy defal te Yàlla tax. Te def Yàlla tax mooy demal fa nga xam fa ko nit ñi yittewoo te nga xam ne ay vulnérable lan, nga jàppale leen te Yàlla tax. Ca lan xalaat ne doo daan bii ci buntu mairie bi, oto yu bari dañ fiy am ay gàllankoor ndax leerut, dafa lëndëm, surtout guddi. Ñu yeesalaat ko, peinture ko ba foo mën di toll à 100 à 200 mètres ci balise ni mu ko jàngale, nga mën a gis doo daan bi, mën koo jàll. Waaye gis nañ ne tali bi ci buntu côté mairie bi ak école Mamour Diarra am na ay kamb yu fa nekk, te kamb yooyu mën naa tax ba soo ko saafarawut mën naa lor wala mën na créer accident. Te esprit préventif dafa nekk ci nun Croix-Rouge. Faisons tout avec le cœur dina tax ba ñuy prévenir askan wi, prévenir béréb yi ba jéyee du mën a am. Moo tax ñu remboursé waat tali ba, def fay xeer, def fa suuf, ba oto bu fa jaarat tey rek di nga gis ne lii ak coppeeku am na ci. Yemunu foofu, sport dafa bokk ci doomu aadama te dafa bokk ci activités yi faar yi. Xale yi tànnaat loo xam te bi ab jongante loon ci seen biir, entre promo, entre anciens, ñu jongante ci ay activités sportives yu baree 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 bare yute. Waaye ba tey ku wax ko wax tàggat yaram, wax itam santé. Ñu invité benn ko xam-xam màcc ci wér-gu-yaram, mu ñu àndaat ak ñun ci beneen thème, ci jàngale ni ñuy xeetali doomu aadama ci wér-gu-yaram, ba xale bi su fi jógee ëllëg mu mën a xam sur le terrain, ginnaaw bi ñu ko jàng technique des premiers secours, mu mën a xam les premiers constats, les premiers gestes à faire, les soins infirmiers, ba mën a xeet nit ki ci côté médical. Yi ma wax yëpp ay thèmes la yu bokk ak yeneen ak animation bi nga xam ne dafa ànd ak mouvement jeunesse. Yooyu yëpp mi ngi ci biir activité bi. Ak sunu anciens secouristes yi ak ñii fi nekk, ñii sama ginnaaw nga xàmmee leen, ak ñii toog ak ñi ñëwut, ak suñu président départemental, lu fi dee Ñun ñoo ko rey. Activité yu bari population bi dañu sant grâce à ñoom, ñooy dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen 200, def ko te Yàlla tax. Moo tax ñu lancé appel. Nun nag population bi am nañ chance nag, population accepté nañu. Waaye fii ci Mbacké, Croix-Rouge Mbacké dafa ëpp ay activité ci Sénégal, ndax dëkk benn la ko laaj, ndax département bi moo rëy, ndax Touba. Ba tax nag comme nag dañoo bari activité, préfet dina soxla, sous préfet dina soxla, ma kilifa diine dina soxla, maire yi dina soxla, kuréel yi dina soxla, daayira yi dina soxla, képp koo xam ne yaa ngi organisé rek da ngay soxla. Danoo war nag am ay jumtukaay dem ak dikk. Deme na ci ne boo am oto, kon oto boo xam te bi fi ne oto bi ñu demee suñu oto président la, mooy wàcc otoom jox nu ay fan ñu koy demee. Waaye kon war na noo toll foo xam ne war na noo autorités yi, bonne volonté yi war na noo jàppale ba Croix-Rouge am oto boo xam te bi foo nu wooyeti mu ñëw. Waaye nag non seulement am auto de liaison, mais am ambulance pour ñu mën a def yenn intervention yi. Waaye jàppale nu si ba suñu màkkaan bee di siège ba gën a mën a taxaw, ba nga xam te bi ku ñu soxlaati ëllëg fa nga ñuy fekk, fa la ñuy añee, fa la ñuy reere, lu ñuy naal fa lañ koy naale. Banc écologie yooyu ñu def, def nañ ko ci école yenn yi, Mamour Dia def nañ ko fa, def ko école Moustapha Fall, def nañ ko ci ay service, def nañ ko terrain gare ba, def nañ ko ci police bi. Ah, fas neen yéene, ndax li nga wax dafa am solo, chef de service ñoo koy demandé. Baa xam nga ne commissaire bu Touba ñoo koy laaj, école yaa ngi koy laaj, lii public yaa ngi koy laaj, SNEIPS ngi koy laaj, yenn école yaa ngi koy laaj. Ba tax na demande bi, la demande est très forte. Comme ñi ni laaj dafa ëpp doole suñu doole, ñuy def lu mën ndànk-ndànk. Moo tax tey ñu dolliwaat police ay banc, defaraat tali bi, fas yéene dem police Touba, ndax c'est un comité départemental ak yeneen kuréel yi. Képp ko soxla itam, soo ñëwee dañ lay bind ci suñu liste, ba saa suñu doole eggee rek ñu def ko. Ndax def ko jafewut, il suffit nga am pneu, am carreau, am ciment, am peinture. Yooyu nag ay moyens la, waaye nag suñuy moyens bopp la dajale. Képp ku nu dimbali ci loolu itam, ñu mën ko def ba yaatal ko ba ndax ñëpp ko soxla.